Aïcha, mi ngi noonu, mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar fañ leen daan ziare saa su nekk rek. Ñu leen di indil ay émission yi nga xamante ne ay xew-xew yuy am ci biir réew mi. Xew-xew yi am ci biir réew mi nag, saa su ne muy nekk yoo xamante ne mënoon na ñàkk, waaye nag parfois Yàlla mi nga xamante ne moom des fois nag mu nattu jaamam ba mu dugg ci ay détails yu mu warta dugg, Yàlla nañu ko Yàlla tegg rek ba kenn ku ne nekk ci njub, ba yenn problème yi nga xam ne dañ koy faral di gis ci biir réew mi daal di wàññeeku bu baax a baax. Waaye nag bala ñoo dugg ci li nga xamante ne moo di fee yi, damay daal di nuyu Asu rek comme na ma ko daan nuyoo. Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Aïcha Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mooy ziar mbokk internet yi nga xamante ne si ñu ngi ñooy bàyyi xel saa su ne rek ci chaîne bu mag bi. Ziar nañ leen bu baax a baax, Fatou Sagnane.
Aïcha, mi ngi noonu. Asu, fay nañ la bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci fee boo xamante ne fee bu doy waar la. Parfois sax nga ne fee bi xaw na nag reetaanlu, ndax kii wuyoo turu M Fall moom daal la ñu daal di taxawal barki démbo Njaay ca tribunal bu Thiès. Mu fas yéene nag jàkkaarloog juge ba. La ko fa yóbbu nag mooy moom Yàlla dafa def benn waay buy wuyoo A Diop daf ko joxoon benn moto taxi. Moto taxi bi nag moom Yàlla def na mi ngi ci doon liggéey di verser, mais dafa dem a dem a dem ba benn moment M Fall nangootu la verser benn yoon kii di A Diop. Xam nga nag au début gars yi bu ñu versé wul dañ lay tegal ay dëkk bi moo dëgër tey, xëy naa toute la journée.
Marché neexul.
Marché neexul, dugg na fii, génn na fii. Waaye loolu daal dalul xelu kii di A Diop mi nga xamante ne moom mi ngi jëndee woon motoom 580 000. Ci la ko nag tegee pression: lan moo waral boobu léegi soo xëyee daal doo verser, chaque jour nga may lay ay marché neexul, fii la xar yi jaar? Ci la nag daa di indee beneen lay boo xam ne bokkut ak sax na feeya demee, ndax dafa daa di ñëw ni ko: boo gisee indiwuma versement fan yi, damaa amoon problème mu xaalis, ma daa di tayle moto bi. Tayle nag boo ko déggee, maanaam da nga ko fay teg, ñu abal la benn somme, après nga dem lijjanti somme bi, indiwaat ko, ñu joxaat la sa moto.
sa
Tayle ak jaay bokkul. Nee na mu daa di wax loolu A Diop, waaye A Diop ba tey xel mi dalul de. Mu commencé di def ay enquête am, di def ay enquête am, ba mujj nag daa di koy sës ci li nga xamante ne moo di miiru wis bi. Ci la M Fall nag daa di avoué bi nga xamee ne sës na ko ci wiiru wis bi, avoué que ne moom kat dafa waroon a takk jabar. Bi mu waree takk jabar, war a financer li nga xamante ne moo di mariage am, te dem na maanaam egsi na ba ci baat comme niñ koy waxee, maanaam mënatu la dellu ginnaaw. À la fin nag mu daal di jël moto taxi jàmbur bi nga xam ne dañ ko ko jox rek pour mu liggéey si di verser, daal di koy nag wanteere ci valeur 260 000 francs CFA. Bi loolu amee nag ba mu avoué fee yi, ci la ko A Diop daal di porter plainte. Mu daal di taxaw ci kanamu baar bi, daal di expliquer it ne mariage moo waral mu daal di jaay moto jàmbur, daal di koy wanteer. Ginnaaw nag bi nga xamee ne yëkkati na kàddu yooyu ba pare, ki nga xamante ne moo di juge bi daal di koy taxé comme coupable, koo xamante ne dafa def loo xam ne waru ko woon a def. Ñu dénk la alalu jàmbur, nga dem jaay ko comme quoi que ne dangaa war a financer sa mariage, alors que mariage du force. Mun nga xaar ba nga pare ko financièrement, psychologiquement, moralement, nga doog koo def. Mais jël alalu jàmbur nga daal di koy jaay pour mariage, loolu moom dara mënu koo justifier. Ci lañ ko nag daal di tëjee 6 mois yoo xamante ne du ko tëdd, comme ni ko gars yi di waxee, sursis, pour nag mu mën a fay li nga xamante ne moo di moto taxi jàmbur. Moom nag Yàlla def na bi nga xamee ne mi ngi doon ñëw ci kanamu baar bi, dafa ngànnaayoo woon 200 000 francs CFA, daal di koy jot a versé ki nga xamante ne moo di A Diop. Te it Yàlla def na A Diop aussi 200 000 la doon réclamer ci mu delloo ko comme dédommagement, parce que leer xam naa moto bi mi ngi ko jëndee woon 580 000, mais ku ne xam na ne Sénégal moom bagage bu génnee bitig bañ koy jaayee, bu rombee foofu rek, rombaat, gars yi day perte valeur am. Gars yi dañ naan léegi deuxième mai la, alors que mun na am sax léegi léegi nga ko jënd, dañ naan deuxième mai la. Xam naa nag looloo waral ki nga xamante ne moom moom moto bi daal di réclamer 200 000 yi nga xamante ne moom la kii di M Fall mujjee daal di versé. En tout cas noonu daal la mujj demee. Mu nekk nag fee boo xamante ne lu mën a ñàkk la, ndax nag mariage kese asu, yaakaar naa ne nit waru cee mën a nag jaay alalu jàmbur pour marier. Loolu du yoon, parce que mariage du nit loo xamante ne société bi même buñ la toppee takkal takkal, yow yaa war a xool li nga mën, li nga àttan. Déjà moom moto taxi bi bu ci góorgóorlu woon liggéey, bokk ci ay nattam, ndax bu fekkee ne mun na cee am lu ëpp loolu.
Mun na cee am lu ëpp loolu. Daa yàkkamti.
Te dafa yàqamti léegi nag.
Te fii la xewee de.
Fii la xewee Thiès kaay. Dañuy gis ne xale yi léegi dañuy yàqamti mariage. Bu njëkk bi dañu doon wax jigéen ñi ñoo bëgg sëy, bëgg sëy, mais am na góor ñoo xamante tamit Xaw ma lan moo leen ciy dugal. Mais
Ah, sama moroom yi takk nañ, naa takk, loolu doo nga leen ci dugal, du leneen.
C'est ça.
Du leneen, pression sociale des fois wala daanelal ba pare ñu dem.
Ayca, mi ngi noonu. Léegi nag bu ko defee Nga daa di ne xaaral man tamit ma daa di takk, wala xale bii ma gis waruma rëcci.
Du ma ko yàkkamte waaj.
Gis nga, sëy Yàlla moo koy tudd ci aras. Yàlla ku mu dogal ne mooy sa jabar, mooy sa jabar. Bàyyi leen gis dara rek mooy ci mel ni loolu waru leen koo mën a ñàkk. Yemale leen démb ak barki démb ba ngeen ko xamulee woon. Mais nag malheureusement du ñëpp ñoo mën a gisee noonu. Mu nekk nag fee bu ñaaw asu alalu jàmbur ba fa, surtout ku la wóolu ba jox la yëfam. Bàyyi tant de personnes jox la yëfam, sàmmal ko yëfam, nga liggéey ci, mu liggéey ci.
Mooy dëgg.
Asu, fi may daanelee mooy Sénégal léegi koo wax mu ne la dootuma duggati ci business. Nga da ngay gis xale bu góor bu toog di chômer, liggéeyul dara, nga ne comme man yor naa xaalis, xaaral ma jënd benn jumtukaay, moo xam moto, moo xam taxi, moo xam kalando, ma jox ko ko. Mu ciy gis boppam, ma ciy gis sama bopp. Mais en retour asu, soit ñu trahir la, jaay ko. Bu dee Jakarta moom dañuy créer benn accident.
Agression. Ne dañ ma agressé, dëgg la.
Moto ba sàcc nañ ko. Léegi nag bu ko defee ba ñëpp ñi nga xamante ne tey Yàlla def na ñu mën a jënd Jakarta jàppale ko jeunes yi liggéey, asu dañoo daal di mujj ragal asu.
Gis nga, jeunes yi dañoo bëggul liggéey, Fatou Sognane.
C'est ça.
Dañu bëggatul liggéey. Ñoom bëgg nañ nañu am alal kut ko kut te duñu ñaq, te loolu nag moo mënul nekk. Yow déjà nit ki mu ngi jënd 580 000 francs, 600 000 la genre kii yooyu noonu di jar. Ku ci bëgg a business wala ñi ciy business xam nañ ko. Nga jënd ko yow, nga ñëw nga fekk nit toog deful dara. Nga ne kii de deful dara, comme man dama occupé, naa ko jox moto bi sama alal, mu ciy dawal.
C'est ça.
Bu ci dàqee 10 000 am 5000, ma am 5000. Waa léegi loolu neexul. Yow nga defa woon dara, ñu fekk la jox la moto. Ne la dawalal, nga dàq ci sa wërsëg, jox ma lii, di ma verser lii, di jël lii, le temps que ma récupérer xaalis bi ma jëndee sama moto. Amaana yow mën nga dem ba ci biir sa Fatou Sognane nga jënd sa moto bopp, bu dee liggéey nga, gëm nga ko, nekk nga ci. Mais yàkkamti liñ naan nag, yàkkamti yàqule, waykat baa ko waxoon, Fatou Sognane, moo leen dal te dina dal ñu bari. Xam nga lu tax? Gis nga, mariage du question que da nga ciy toll, da nga koy mën.
Danga koy mën.
Yàlla moo wërsëgale nit ñi te yemul. Mën nga am 20 ans, Yàlla ibbi say xéewal, nga am 30 ans, Yàlla ibbiwul say xéewal. Bul dugg ci loo mënul. Bul ne déet, il faut ma am lii, déedéet. Gis nga, jabar nawle la. Waxuma nag il faut nga am yenn luxe yi pour takk jabar, mais amal akus tuut sax soo xamante ne si di nga mën a nekk ci seen sutura yéen ñaar. Moo gën ngay takk soxna di xëy di lebbi fii, seen sutura di xaawee ko. Waaye yow sax léegi déjà boo jaayee yëf yi 260 000 francs, nga jël ko def ko ci mariage bi, 260, xam naa da doon mottali parce que 260 000 mënul financer mariage, n'est-ce pas? Léegi yow nga mottalee ko. Léegi yow soo paree après lan ngay liggéey pour jox sa jabar bu dund?
Mu dund.
Mais yéen voyez moi, gis leen ma def naa xew bu rëy, jar na lii. Ak xew dafa mënta ñàkk. Nga ne soxna si muñal ma fi le temps que Yàlla di la fi may jàmm ak salaam, doom, ma gën a liggéey xewal la, ñëpp gis ko, ma teral la. Loolu dafa mënul nekk. Mais bu la bëggee dina ko nangu. Nga ne ko defal takku jàkka, yow la nga ca jot a liggéey, la nga fa jot a am, nga jox ko ko, même bu dee ak 100 000 francs wala ak 200 000, mu sol benn yéreem, mu toog ca lal ba photo comme loolu mënul ñàkk. Bu ko fi Yàlla mayee boppam, Fatou Sognane, nga xewal ko.
Nga xewal ko.
Mais xew moo dul wees. Am na ñu naan waaw dama dund mosuma xew, sama mariage benn la, dama koy def. Bu la Yàlla wërsëgalee nga mën ko.
Alalu jàmbur.
Mën nga koo def, mais mënoo ko, da ngay jël alalu jàmbur di ko def. Yow kii di jël business am teg ko ci sa loxo, yaakaar ci yow, nga yaakaar ci pour dund. Déjà yow business bi mooy sa sutura parce que ci ngay liggéey. Wala bu fekkee da nga am beneen liggéey nga wax ko nit ñi. Mais nga jël moto bi dem di ko jaayi, mariage pour lan? Man newoo ma nit dafa feebar, newoo ma nit dafa accidenté, newoo ma nit dafa am problème, newoo dara, nga naan ma non pour mariage la, pour xew, pour puukare. Mais lan moo ko fi jar, Fatou Sognane?
Xaw ma ko.
Gisuma lan moo fi jar li waa ji nii def lu dul yàkkamte. Sincèrement man gisuma ko, Fatou Sognane.
Yàkkamte asu ak des fois nga ne bëgg a yàqal nit. Parce que dama mus a dégg benn waaye mu ne man dama jëndoon moto. Ma jox ko benn xale bu góor, mais xale bu góor bi dama ko mus a bett ca fa muy gaare. Xam nga des fois nit moom day dox rek. Xamul yow mu jox alalam, xamul ndax dina tase yow, xamul lu tase.
Dëgg la.
Nee na mu romb fa borom moto ba di gaare arrêt. Nee na mu yem ci ñoom ci benn discussion. Nee na nag Yàllaa ko ci yemale, moom da doon dem rek, xamul woon ne sax foofu mooy garage am, fa lay taxaw. Nee na mu yem ci boy yi di waxtaan naan waaw dañu bëgg lu yomb, dañ lay jox moto bi tëdd, yow nga nekk ci tali bi, ngelaw li di la rey, ngay fërërëri. Ñuy tëdd di encaisser, nga leen di verser, dafa yomb. Waaw man de barki Yàlla damay liggéey lu tolloog ay 10 000 francs, waaye des fois damay dem di ko lay naan ko dëkk bi neexul, jox ko 2000 francs. Mais asu loolu war na. Yow amoo njëgu moto. Kii am njëgu moto jox la pour nga liggéey. Nga ne yow dafa bëgg lu yomb.
Mu ngay tëdd ca naaj ba. Waaye li mu jëndee moto bi moom dafa tëdd ca naaj ba moo ko may.
Yow bëggoo lu yomb, yow mi nga xam ne dangaa ñëw mu yëkkati valeur u ñaata mille Ay moto Jakarta.
Moto ay 400 450.
400 000 lay jar. Xobbet xobbet jënd moto bees jox la. Yow nga koy verser par 2000, 2500. Xanaa kon kooku moo gën a nangu lu metti.
Dama ne.
Yow nga taxaw nga ne dafa bëgg lu yomb. Des fois sax fa ngay dégg ñu naan teg ñeneen ñi di ko digal non moto bi xoolal da nga koy teg dil. Dil bu set nag nga koy teg, fexeel am xoosu xoosu gaañu nga ne jaay nga ko mu perte. Asu léegi Réew moomu nan lay jëmee kanam nan?
Eh waay sam. Du mës a jëm kanam. Xam nga lu tax, Fat Soñaan? Keroog yaa ngi koy wax naan bu fukk di gas fukk di suul.
Billaay.
Waaw, loolu nag moo ci am, Fat Soñaan, parce que yow mënoo nga ni da ngay jël moto, xaar ma teg ko ci loxo kii, dina dimbali boppam te dina ma dimbali waale. Moom mu ni day gas di leen suul yéen ñëpp. Soxor ba soxoree sa bopp. Loolu des fois day am parce que yow moto boobu, Fat Soñaan, sa njariñ mu ngi ci.
Sa njariñ ci.
8000 boobu nga ciy dàkk bés wala 5000 boobu noonu, parce que boo dawoon 10 000, yëkkati 5000 jox ko, ndax da ngay xam ne que yow yaa ngi ci tali bi def effort, mais moom it nekkoon na ci tali bi ba mën a jënd moto. Yow boo nekkee ci tali bi ba mën a jënd moto, da ngay jënd sa moto bopp.
Nga delloo
jënd sa bu bees, nga delloo ko yëfam, mu jox ko xale bu door a door. Mu taaba taaba ci liggéey ci ba Yàlla suturaal ko, mu am leneen jënd bosam. Loolu mooy wax ji, Fat Soñaan, parce que dañuy dimbalante. Da nga naan kii xaaral ma dimbali ko, comme cate na ba mu dugg ci dans le bain, bu amee as tuut, parce que dañuy bokk seen i natt ay journée. Ah, bu ñu amee seen journée 1000 francs wala seen journée 2000 francs, loolu buñ ko ca bokkee, boo ko dajalee weer, 2 weer ba 3 weer, mën naa jënd as moto. Nga jël moto bi nga yoroon delloo ko borom si njekk ak cetera. Nga loolu gënul ngay simile naan waaw dañ ma agressé, waaw dañ ma sàcc, waaw dañ ma lii, di cor sa bopp, di indi sa bopp ay musiba yoo xamante ne si bu la daloon doo xam foo koy waxee. Lan moo ko fi jar? Parce que da nga soxor, parce que juboo. Gis nga, ñàkk jub dafa baaxul. Dañu jubul parce que ñàkk jub weesuwul, Fat Soñaan, nga am 10 000 francs, yëkkati 2000 di ko jox ci ko nga xamante ne si moo jënd af valeur 400 000 francs, mu jënd ko, nga koy jox 2000. Boo ko jox 2000, kañ lay récupérer xaalisam?
Récupérer xaalisam?
Yow ngay dund ci moom. Moo tax alal ji tamit, Fat Soñaan, dañ ciy dund ba dee.
Du
du leen jariñ dara. Furaas furaas. Gis nga, nit da ngay def li ngay def te Yàlla tax. Da nga ciy seet sa diggante ak Yàlla, Fat Soñaan, li ngay def. Liggéey dafa am àq. Liggéey da nga koy jox àq. Waaye it nag alal ja ngay gañe ca liggéey ba, xoolal na mu jaaree yoon nga def ko. Boo ko deful doo gis barke ca xaalis boobu.
Doo gis Barke.
Fat Soñaan.
Te asuma wax la leen ñoom privilège yi ñu am ci moto yi, borom moto bi jënd xobbet xobbet amu ko si.
Fu mu koy amee?
Ndax ñoom ñooy ëppale versement.
Bien sûr.
Par exemple borom moto bi, bu dee moto bu bees la, bu njëkk ba 5000 nga daan versé. Ñu dem ba ci biir ñu ne léegi moto bu bees 2500 lay versé. Te est-ce que xam ne ñoom mun nañoo xëy ñu liggéey plus de 10 000 francs?
Effectivement.
Parce que léegi ay course 1000 francs sax am na ci moto yi. Léegi yow nga liggéey plus de 10 000 francs, nga dem nga jox nit ki 2500, asu yow dese woo sa 7500.
Ankay.
Moom 2500 nga ko jox. Loolu yow, loolu doo xool yow li nga ëppalee ki nga xam ne moo génne xobbet xobbet 400 000.
Kon dañuy gore.
Beneen bi, asu ñu demaat defalaat leen beneen privilège. Laaj ma privilège boobu ban la. Bu moto bi demee ba commencé màgget, dañ naan la léegi fexeel di verser 5000. Soo verser 5000 ba mu mot un mois, xaw ma 2 mois, nga jël moto bi ñu tàqali ko, moto bi nekk sa moto.
Waaw, loolu neexul.
Waaw, loolu neexul, asu. Beneen bi, am nga sànq point bu am solo boo wax. Tey jii soo ci bokkee say natt, encore beneen privilège la. Nga jënd sa moto bu bees, nga jël moto kooku, tas nga ko ba mu tasar, nga delloo ko ko. Mu dem defaraat moto bi, jox ko beneen xale buy doog a door.
Buy doog a door.
Dimbalante boobu, chômage bi dina gën a wàññeeku.
Billaay dëgg la.
Mais nag malheureusement da nga koy jox nit mu tas ko, yàqu ko, jël xaalis ba pasar pasaree ko, parce que ñun ñoo am habitude, asu, lu ñu moomul duñ ko respecté.
Duñ ko sàmm.
Te du noonu nag. Gis nga, nit buñ la joxee loo xamante ne ne la lii liggéeyal. Liggéeyal, asu, nga xam ne kii kat lim la defal yombul. Ana man, ana yow, bokku leen dara. Mu gis la ngay some, mu ne ah, xaaral ma jënd moto bi, moto bi di ma verser 2500, yow loo ca am yoonam nekku ci. Asu, yow mi dawal moto bi, des fois nga génn dajee ku la ne kaay yóbbu ma dëkk dëkk yu ndaw ndawaani.
Nga am ci dara.
comme Waa, te yooyu boo dee dem, lu mu bon bon kooku dina la fay 2000, ndax course 1500 ba 2000 am na. Nga yéeg ci, nga yóbbu ko ci benn village, mu fay la 2000, ndax dañ naan moto moo gën a gaaw. Am na ñoo xam ne buñ naree jël oto, embouteillage leen sonal. moto la ñuy jël.
Ñu jël ko moto.
Asu, Dakar course ba 5000 francs am na fa. Waa léegi bu dee moto bi moomoo ko, yow la ngay gañe, borom dakaa lekk. Mais tellement soxor biñ ciy boole ak naan mu nga tëdd sa Far soxalee sa bopp, après ñu jël moto bi, ngay dolli dellu di chômer.
Waaw, ba far soxoree sa bopp.
Beneen bi, asu, nga mujj dem bay dugg ci affaire agression. Moto Jakarta léegi léegi la ba tey sax tanewul. Boo gisee ñetti xale yu toog si moto, asu, sa fit bi day dem. Maanaam boo taseeg ñoom ñu toog si moto, ñu mot ñetti nit, da ngay jaaxle, parce que da nga naan ki ci ginnaaw loolu mooy mission wam, këf Wala Wala perruque.
Këf li ma yor. Wala perruque.
Léegi nag te loolu en général buñ koy def, moto bi nga xamante ne seen borom da koo jënd jox leen ko ñu liggéey.
Moom lañ koy defee.
Gis nga, asu, li nekk ci dëkk bi, tant que xol yi, maanaam jikko yi changé wul, avancement du mën a yomb. Gis nga.
Réew dëgg la, état bokk na ci li koy développé, waaye population bi aussi bokk na ci li ñu koy développé. Maanaam kenn ku ne ca la ngay yëngu, nga respecté ko, respecté ka la ko jox, ngeen liggéey, entreprise boobu màgg ba ñëpp xëcc. Asu ndar xëyul sotti de. Am na entreprise yoo xam ne bu muy ubbi ñaari nit a fa nekkoon. Ñooñu di liggéey, di liggéey, di liggéey ba xoslu ba am ñetti nit. Noonu la ñuy demee ba mu nekk entreprise boo xam ne plus de 20 personnes ñoo fay nekk. Te buñ la nettali woon fa ñu jóge, asu nga ne déedéet. Esprit yooyu nag, tant que defuñu ko ci suñu bopp, liggéey, kenn ku ne la la Yàlla wërsëgalee nga xam ne lii nga am. Di nga jéem ay pexe pour dem ci kanam. Waaye jéem ay pexe asu pour dem ci kanam, yow yaa koy liggéey. Maanaam chaque jour ngay xool nooy améliorer sa cadre de vie, sa ni ngay liggéeyee ba liggéey bi dem, te fekk doo offensé kenn, doo tooñ kenn, doo lekk alalu kenn. Alal nag soo ko sàccee lewul, munoo wax a wax ba investir ci, munul nekk. Parce que asu su ma tàngalee sa xol, nga dénk ma 100 000 francs. Ma jël 100 000 francs yooyu, nga ne ma fin du mois laa ko soxla, téyel ma ko. Asu ma jël 100 000 yi lekk, daw am lu ma ca def. Fin du mois jot, nga ne ma Fatou, jox ma sama 100 000, ma naan la asu may ma. Sa xol bi di tàng. Mënaloo ma dara te bëggoo maa yóbbu police xëy na ndax kóllëre gi ñu sekk. Xol bu tàng boobu ngay am ci ni ma la ko defee. Mënuma cee fexe fexe ba gañe ci 15. 100 000 yaay xala naax saay rek. Après nag may wër di taaba taaba di jox asu par 10 000 ak par 15 000. Tàngal naa xolam, yàqal naa ko, yàqal naa sama bopp, te bu ëllëgee confiance daa di fay jeex. Góorgóorlu leen, nit ku yëkkati alalam jox la ne la liggéeyal, su dee mën nga liggéeyal, boo mënul nee ko déet, wutal keneen. Waaye di dawal naa non dafa su bëgg lu yomb ak te waa gars yi nee nañu bu ñu xasee ba di la waxal loolu dangaa bëgg lu yomb, asu préparel suba mun nañoo teg dil moto bi ñëw ne la dañ leen a agressé.
Dama ne loolu dafay bari sax, jékki-jékki ñëw waaw indi xoosu xoosu. Da leen di jaral sax ñu def ay blessures yu grave, ay da leen koy jaral. Te xam nga dañoo dem ndeysaan fi mu ne nii confiance sax amatul. Li nga wax sànq rek, xale yi léegi dañoo dem njublang ba njublang ba nit ñi fi mu ne wóolatuñ leen. Da ngay gis ku ñëw ñu sàcc moto bi réellement sax de. Nga ñëw wax ko duñ la gëm, ne la fayal.
Ne la fayal.
Ne la fayal. Parce que en fait ñeneen ñi ñoo tàmm di wax loolu, di naxee nit ñi loolu, naan waaw moto bi lii na, moto bi nax saay na, aw na fii, dugg na fii, génn na fii, ba tax na nit ñi mënatuñoo fexe ba gëm leen. Li nga wax nag moo ci am. Gis nga nit boo nekkee ci akub liggéey wala nit fekk la nga toog ngay chômer mu jox la liggéey, da nga cee war a wastu li nga xamante ne si mooy ak xoola li nga xamante ne si mooy sa diggante ak sa borom. Nga koy def ci liggéey ba, la nga ca am nga jël ko, la ca ka nga xamante ne si moo la jox liggéey ba am nga jox ko ko, jox liggéey bi àq. Loolu day tax Fatou Sognane yow ci jëm da nga jëm ca kanam. Xaalis ba dina barkeel. Te balaa yàgg dara da ngay gis xale yi ci jub ñoom ñëpp am nañ seen jakarta bopp.
Am nañ ci waaw,
doo nga nekk fii nii di xoslu ba tey. Mais ñi ci jub di dawal normal, di verser normal, ki nga xamante ne si moo leen jox liggéey ba seen xol di sedd ci moom, ñooñu delloo nañ moto yi bu yàgg yàgg, wala fekk na kooku jaay na leen ko. Parce que dañuy am jom di liggéey, di verser ay journée 5000, di jël seen 5000 di bokk seen natt bu 2500, 2500 ba des ñu yóbbu ko seenu kër, daal di koy bokk ak seenu njaboot. Xam nga loolu macha allah, 2500 ba boo ko dawalee 3 mois wala 5 mois, loolu alal la. Boo ko jëlee fi mu ne nii Fatou Sognane mën nga ci jënd sa moto bu bees. Da ngay gis sax ku nga xamante ne si day dawal Jakarta am beneen moto boo xam ne daf koo joxe ci wet Wala am yeneen moto yu nga xamante ne si mu ngi ko joxe ci wet gi.
gi. Daf koo joxe ci wet gi.
Ñooñu aussi di business. Parce que tamit ku la fekk liggéeyoo mu tàllal la loxo, kooku amoo fayam. Kooku amoo fayam.
Amoo fayam.
Liggéeyal. Yow boo amee 15 000 sama yónnewu ci, sama 5000 laa soxla. Nga am 20 000 sama yónneeku ci, te des fois da ngay xëy journée neex nga dal ci.
Journée neex.
Sànq rek yaa ngi ko wax, mën nga dem ci dëkk dëkkaan yi, am na ku ma gis temps yee rek mu dem boori Bambilor gi, bala ngaa yegg Rufisque la rek. 1000 lañ lay fay ci saasi.
Ci saasi.
Y a pas à réfléchir, dañ lay fay 1000 ci saasi nga ñëw, te moto la vite fait da ngay daw même pas 30 minutes nga yegg si waat. Parce que foofu soriwul. Loolu boo ci góorgóorloo, boo ci amee benn coup tey ci biir semaine bi mën nga ci am yeneen coup, Fatou Sognane.
Yeneen sax.
Gis nga boo jëmbatee fulla si li ngay def, nit ñi buñ la ci gisee nga sérieux, dañ lay woo fu ñuy dem, dañ naan yow wool Jakarta diw. Na la yóbbul lii, na la defal lii, di la ci fay xaalis bu dul jeex. Kon nag yàkkamti moo jarul yenn yi. Njublang moo jarul yenn yi. Waa ji nag moom jàpp naan dafa yàkkamti àddunaam. Moo tax mu def lii mu def. Parce que jël alali jàmbur ak alal ni mu saxee ci boroom nga jël ko di ko jaay, du dëgg du yoon.
Dëgg du yoon, ndax ay mariage bu doon leneen lu urgent la sax à la rigueur. Mais
à la rigueur, parce que bu doon lu urgence sax mën ngaa woo waa ji nga laaj.
Waaw, nga laaj
ko. Ne amaana moom bu amee somme bu mu lay abal dina la abal.
Dina la abal.
Mais moom sax 260 millions bu ko waxoon waa ji, xanaa waa ji abal la.
Abal ko.
Xanaa waa ji sax dina la abal nga jël ko nga def, mais waa ji fit gi mu am ba jël moto bi dem di ko jaay, man loolu laa mënta comprendre en fait.
Loolu laa lay wax.
Ak ban xaalis la bëggoon a jëndee après moto bi?
Problème en est que mooy soxor bi la ñuy jiital, maanaam xam nañ ne lii li ñuy def waruñu koo def de, mais dañ naan je m'en fous. Xam nga fan lay C'est ça, moo boobu fu mu yem neex ak moo boobu du mujj fenn.
Fu mu yem neex. Du mujj fenn.
Sénégalais loolu da koo tàmm, maanaam ne xaaral ma yàggal Surtout du mujj fenn nga daal di koy def.
Surtout du mujj fenn bi.
Gis nga asu sànq wax nga ba tuddaale livraison. Livraison yooyu aussi tamit am na ñu fi bëri ñu mu yàqal. Asu, da ngay wóolu nit di ko jox ay valeur 2 millions, demal versel ma ko banque. Parce que boo début gisoon nga ko muy liggéey mu sérieux. Asu, kooku xëy war la kaa livrer banque, dévier daw dem yoonam.
2 millions tamit noo koy joxee livreur?
Am na ñu ko daan def. Am na benn waay bu fi déclaré woon, xaw ma jigéen la xaw ma, bu fi wane woon benn waay bu ko doon livré, nee na moog waa ji dañoo yàgg. Depuis que bi muy jënd ay bagages yu sew sewaan, waa ji di ko ko indil, waa ji musul traîner ak xaalisam. Ay temps da ko doon jox ay 200 000, 300 000, waa ji di ko livré. Xam nga asu, nit maanaam nit dina
jëmbat jëmbat confiance, dëgg la.
Xam naa nag waa ji commencé gis ndaw si léegi affaire yi mi ngi dox, li muy verser banque léegi dafa bëri. Benn jour mu jox ko xaalis bi na ko dem verser, parce que des fois day nekk bureau di liggéey. Waa ji nag jour boobu xam naa mu ne Yàlla dikk na. Te gis nga asu, des fois du sax yow, mais say xarit yi ngay toogal naan leen sama patron bi dafa am xaalis, des fois dama koy verser banque ay Ñoo naan la yow yaa ñàkk fayda, doo jël xaalis bi nga daw.
Ñoo la ciy dugal. Doo jàdd ak moom.
Asu nag bu ko defee nga ne xaaral ma def ko li nga wax la. Gis nga jub lu ko waaye jëndee Te gis nga jub lam la mën a lu mu la mën a gañeel, doo ko sax xam.
jar na ko, yal nañ ko Yàlla may.
Maanaam mun nga toog di galérer des jours et des jours, jub xëy may la benn bis boo xamante ne nit liggéey na ay ati at amu ko.
Dëgg la de.
Mais malheureusement xale yi ñoom xamee wuñ ko noonu. Liggéey leen te ngeen bàyyi di teg bët ñi ngeen xam ne ñoo la jox. Man asu doo ma dimbali ma lay teg bët, loolu mënul nekk. Yow mi may dimbali, li ma war mooy chaque jour ma lay ñaanal ngay gën di yokku.
Billaay boo yokkee ma yokk.
Boo yokkee ma yokku. Mais nit ki di la dimbali, yow nga teg ko bët naan dafa bëgg lu yomb ak alalam bi la may jaay, waaye xaaral motoom bi ma jox naa ko jaay wala taxi. Ay taximaan sax dañ leen koy def. Des fois nga jox nit ki sa taxi mu def ca naka su dul noonu.
Dëgg la de.
Man am naa sama benn xarit boo xam ne nee na dafa gis benn waaye nekk foofu liggéeyul. Day tëdd ko jóg, nekk borom kër, chaque jour di ko jàmbat taaba taaba. Moom ne Yàlla def na Yàlla liggéeyam dox na. Xam nga dafa am liggéey yoo xamante ne moom ala kulli xaal day dox, ndaxte nit ñi ñoo ko soxla.
Macha Allah.
Faaw ñu ñëw di ko lijjanti. Nee na moom it ci yërmande mu ne xaaral mu bokk natt, bu bokkee natt jënd benn taxi jox ko waa ji. Asu mu jënd taxi jox ko waa ji, waa ji saboote taxi ba, jaxase ko, xaw ma nan la waa ji mujjee mujj gi jaay pièce su taxi bi, ñëw ne ko maa ngi nii. Waa ji nag nee na man yóbbuma ko police parce que naax saayal na sama xaalis, te man dama koo yërëmoon ndax chaque jour day ñëw sama buntu atelier toog di jàmbat, nekk borom kër. Ma xam ne chauffeur la, am na permis mais amul liggéey. Ma def loolu, yàq na ko. Du ma ko yóbbu police, du ma ko yóbbu dara, damay jël la des ca sama taxi, ma dem yóbbu ko ca ñooñu ñuy noddanti oto, xaw ma tôlier, ma jaay leen ko te ma toog bu ëllëgee lu ni mel bañ ma cee fekk.
Bañ ma cee fekkati.
Kooku Loolu kese moo tax nit ñi defatuñu baax.
Loolu dong nga tax nit ñi defatuñu baax.
Te asu dañuy xewal parfois soo leen dee woo duñ la jël. Maanaam boo leen joxee sa benn matériel ñëwuñu verse, boo leen dee woo duñ la jël, duñ la faale.
Di la jéppi.
Duñ la sax, waaw, dafa soof, duñ la jël. Te fekk yow sa matériel la ñor.
Ay waay, Sénégal a goreeti.
Waa asu, léegi loolu nan ngay dimbalee nit? Asu temps bi xëcc na dem ci jeex naa la bàyyi rek.
Wala nit ku ñuul.
Emma Fall mi nag ñu daal di wax na rek ñu bëri bu ñu defati ci moom ñu tàggatoo ba suba incha Allah.
Effectivement, en tout cas daal yàkkamti moom jaru ko fi. Jarul daw bay daanu, mariage jarul daw bay daanu. Bu ko Yàlla tuddee da koy yombal ba yow mi loo sóobu rek da nga naan waa man lii moom mujj naa yomb ci man de. Parce que suñu borom moo lay yombalal yëf yi. Bu jotee yomb, li ñuy wax wax bu am solo la de. Bu leen jàpp ne que ay naxee mbaay la wala ay wax la nii pour def wala déedéet. Lu jot yomb dalay yomb ba yow affaire yi jaaxal la. Kon ànd leen ak sago, li may wax chaque jour rek, xam naa da ngeen ni bëgg naa moo sago, mais sago dafa baax ci nit. Non, je te jure, sago, nit bu amee sago rek dafa baax ci nit. Nit da ngay ànd ak sa sago, parce que nee naa leen alal kenn ñëpp bëgg nañ ko.
Ñëpp ko bëgg.
Tentation chaque jour mu dal nit, te maa jaay lii, te maa def lii, am lii, mais da ngay ànd ak sa sago. Nit da ngay ànd ak sa sago. Gis nga boo ànd ak sa sago, je te jure, yu baree baree bari di nga ko mën a moytu. Di nga xam ne que lii alali jàmbur la, di nga xam li baax, di nga xam li bon. Sago mooy maye loolu. Kon Yàlla nañu suñu borom may sago ñun ñëpp. Nit ku ñuul nag moom moo mel noonu, wala ñun nit laa mën a wax en général moo mel noonu. Nga jël sa alal jox ko fat sa ñaan mu lay ba mu mën ci bénéficier, mais yow da nga naan kii daf ma xeeb, moo tax mu jox ma lii, di ma liggéey loo lii, alors que moom mu ngi toog. Yow doo xool focus, doo xool waa ji loxo bi mu la jàppale, loxo bi mu la tàllal pour dimbali la yow mi nga tegu ci yoon bi. Yow xooloo lool, mais yow yaa ngi xool naan waaw moom moo ma ëppale, daf may jaay affaire, daf may woo du ma ko jël, daf may lii. Bàyyi leen loolu. Nit da ngay reconnaissant, nit da ngay am reconnaissance ci li nga xamante ne si moom lañ la nit ñi defal.
Dëgg la.
Nit alal dafa sax ci boromam. Lu mu ca yëkkati may la wala lu mu ca yëkkati dénk la ngir yow nga am ci as tuut. Xoolal noo ko remercier. Boo ko mënta remercier it, sàmmal ko alalam. Nga dem ca alal ja ba boo mënatu la yor alalam, nga delloo ko mu xool Keneen kum ko jox ku nga xamante ne si bëgg na liggéey, parce que ñi fi bëgg liggéey ci réew mi bari nañ.
Nga delloo ko
Waaye dañuy ñëw Fatou Sognane di la jàmbat: bëgg naa liggéey, bëgg naa liggéey, bëgg naa liggéey, mais bëgguñu liggéey en fait. Situation bi nga nekk yow lañ bëgg a nekk.
C'est ça.
Parce que yow kii mu ngi yëkkati taxi jox la.
Jox la.
Nga dem naan waaw, maa ngi nii, def na lii, dugg na fi, te nga waroon fas jom, am sa fulla, liggéey, dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot, dimbali waale ko moom mi nga xamante ne si nii moo la dimbali ba nga toll fii. Mais daal li xew daal fi mu ne nii kenn xamatu ko, ba tax kenn ñemeetu la def lu baax fi mu ne ci réew mi. Ay ca Fatou Sognane, mu nekkoon nag lu nga xamante ne si am na solo. Li may terminer rek mooy jeunes yi ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne nag yàkkamti yàkkule. Bu leen yàkkamti, bu jotee yomb, walaay su jotee yomb, bu jotee rek yomb. Gëm leen loolu te ngeen def ko, ngeen liggéey, focus ci seen bopp. Yàlla mën na defar lépp lu nga xamante ne si ni macha Allah ay mbébét la, ba yéen du ngeen soxla laal alali kenn. Mu ngi noonu Fatou Sognane, ma lay ziaraat bu baax a baax, di ziar Debbo moo nekkoon ci caméra bi. Ma leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen a ngi bàyyi xel émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi. Maa ngi gis commentaire yeeg yëpp, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Ay ca ma jox leen dig daje ba suba incha Allah.
Ay ca mi ngi noonu Astou, jaajëfal la bu baax a baax yow tamit ci kàddu yi am solo yi. Waaye rek di wax ne rek fi nga daanelee Astou, nit ñi dem nañu sax ndeysaan ba léegi da ngay bëgg a may nit ki dara, ngay imaginer ba su ma ko joxee du jàpp ne dama koo xeeb, alors que fekk yow soxla woo ko bi mu ngi noonu, te fekk yow defee woo ko dara. Ndax nit ki mun nga yor dara boo xamante ne yow lu valeur la, mais yow jënd nga ko pare, mais xam nga ne soxlaatoo ko. Kii xam nga ne au moins soxla na ko, parce que nit day tollu, maanaam tolluwaay la. Des fois nit dina toll fam dina soxla dara, nga yëkkati nga jox ko ko, wàññiwul dara, mais da ngay dem ba léegi boo koy def da ngay calculer: ma def ko wala ma bañ koo def. Nga xam ne réew mi metti na Astou. Koo fi dimbali mu defa ne da nga koo xeeb wala da nga koy jaay ne yaa ko ëppale. Léegi nag bu ko defee réew moomu nan lay daal di avancer? Asu, nit loo soxla buñ la ko joxee jëlal, soo soxlawul nga bàyyi ña ko soxla ñu daal di koy jël rek, Sénégal daal di jëm kanam. Malheureusement nag demeewul noonu, waaye yal ñu Yàlla dolli sutura Asu. Jaajëfal la bu baax a baax, waaye nuyu ñi nga xam ne saa su ne rek ñu ngi seetaan émission bu am solo bi, Cheikh Thiam, Maam Tabara Diène ak ñëpp rek, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Jaajëfal Debbo moo nekkoon na si caméra bi, nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.